Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muhammadul Muntaxa, ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem ñi mu bokkal Cheikhul Xadim. Di nuyu sëñ Abdul Qadir mi toog jataayu sëñ Daaru Asan, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem rakkam yi bokkal sëñ Daaru Asan ak doom yi ak taalibe yi yépp. Di ñëw ci jataay bi di nuyu sëriñ Saaliwu moom sëriñ Osmaan ak sëriñ Jili moom sëriñ Mbay Fallo ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane ak Baye sëriñ Diaw mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Moustapha Fati. Di nuyu mbooleem waa jamaatu Ahibaay Cheikhul Asan, waaye di ji nuyu mbooleem waa kër sëriñ Ousmane gi nga xam ne ñoom lañu darajaale bis bii ngir mën a jàngataat ak dundam, ngir mag ñi man cee fàttalikoo, ndaw ñi man cee jànge. Ñi fi jot a jaar it andi nañ ci lu am solo, muy sëñ Cheikh Mariamu moom sëñ Ousmane, moom sëñ Fallou Ousmane, waaye sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne jëloon na kàddu moom it andi na ci lu andi na lu am solo. Waaye sëñ Mbacke Ndiaye moom sëñ Taala ci kàddu gu mujj gi moom it andi na lu am solo ci jataay bi. Xam naa suñuy kàddu fi muy ñëwee it day xaw a niroo kàddu yi sëñ Fallou Ndiaye, mooy kàddu yi soññee, ndax mbooleem yi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee di ci tudd sëñ Daaru Asan, di ci tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, ba di ci tudd Cheikhul Khadim, di ci tudd sëriñ Ousmane mi nga xam ne ni moo waral bis bi, ak mbooleem kilifa yi ñu ci tudd yépp. Li waral ñu leen ci tudd mooy seenu njàmbaar, seenu dogu, seenu bëgg yàlla, seenu bëgg lu baax, ba jëf ci loolu jëf joo xam ne nii ku leen xam du ko fàtte. Kon loolu moo waral jataay bi. Ñun ñi nga xam ne nag dañoo toll ci jëf, naka lañ war a jëfee ba ëllëg buñ demee ba nettali des ci, nettali bi nekk nettali bu rafet. Ndax wolof day faral di wax ne bu ci nettali desee rek ku sañoon mu rafet. Ci loolu nag, ci lii nga xam ne ni moom la ñu bëgg a jëmmale Sëriñ Daaru Xasan, ci di ko liggéeyal ci lépp loo xam ne nii warees na ko koo liggéeyal, waaye wutal ko bis boo xam ne nii dañ cay sàkku di ko ca ñaanal suñu boroom subhaanahu wa taala nangul ñu ñaan yooyee, ngir yàlla boole ñu ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lam doon wax wala dun saalih yad'u lahu jooju muy wax, ngir ñu nekk njaboot gu baax, ngir ñu bokk ci njaboot gu baax googu. Moo tax war nañoo takkaat suñu laxasaay ñun ndaw ñi, war nañoo gën a mag ñi bu wàcc doon jot ma ne wàcc nañ, ndax mboolem lu leen waroon ñu ànd kook seeni wayjur ba gisatuñ seeni waajur, ñu ànd kook seeni mag ba gisatuñ seeni ba ñenn ci seeni mag des fi, ñenn ñi ci des gisatuñ seeni mag, ñu ba tey ñi ngi yanu liggéey bi. Kon ñun ndaw ñi war nañoo xoolaat suñu taxawaay, waaye war nañoo defaat ay jàngat ci mag ñooñu. Boo gestoo fii suñ ginnaaw, da nga ni ngay gisee ci mag ñi, ci kilifa yi, noonu ngay gisee mag ñi ci magi taalibe yi. Te bu fekkoon ne lu baax day doy fiñ jaar liñ jëf, kon day mel ne doyal nañ, waaye lu baax da du doy. Moo tax ñun ñi ci toll Te dañuy wax ne doomu aadama bi lu mu war a def bu ko defee ba weesu ko dana réccu lu tee mu yokkoon ko. Bu doon xam-xam bu mu doon jàng la, bu demee ba jàpp ne wees nam njàng masalan jot mayatu ko mu mën a jàng njàng mu jaar yoon, dana réccu lu teewoon mu continuer am njàngam. Bu dee jëf ju baax ju mu doon jëf lu mu bari bari, bu demee ba weesu ko dana réccu lu teewoon mu yokk ko. Jëlale naa nag bu dee ab safaana moom day rëccu lool lu tax mu jaar ca. Kon ñun liggéey bii nga xam ne nii ñoo ci toll te war koo yanu ba mu bañ a laal suuf, man ci sama bopp laay toll tàmbalee ak ñi nga xam ne ñoom laa tollool ci liggéey bi. Ñoo xam ne liggéey Sëriñ Daaru Asan bii dañ ko war a xëyee di ko gontoo, di ci tawte, di ci naaj wi ñu ci lakk, ñu ciy dox ci waxtu sedd, waaye ñu di ko tëddaale ba di ko gént, ba buñ tëddee loolu liggéey bi la ñuy gént, di ko xalaat ba tëdd, ba booy gént moom ngay gént, ngir lan moo koy jëmale kanam, lan laa ci war a xalaat ba fi bëgg ma àgg fa mu àgg fa, lan laa ci war a def ci sama doole, ci sama waxtu, ba nga xam ne nii liñ ci bëgg danañ ko ci am, nan laa ci war a def. Loolu ñun ñii ñëpp war nañ ci xalaat, di ci natt suñu bopp, te xam ne liggéey bi day doog di door, liggéey bi day doog di door. Liggéey bii ñuy liggéey Sëriñ Daaru Asan dafa war a nekk ci ñun ndox moo xam ne dañ koy naan, nga xam ne nii boo naanatu ndox doomu aadama bi mar mën na koo rey, maanaam boo dematu ci liggéey bi day mel ne mën nga Jaara feebar ba faatu. Liggéey bi ñu jàppe ko lekk gu ñuy naan, ba nga xam ne nii boo lekkul mën ngaa lompoñ lool ba jóge ca faatu, waaye buñ liggéeyul Sëriñ Daaru Asan dañuy jàpp ne ñun dañuy lompoñ ba mën nañ caa jóge faatu. Ndax sëñ Bay Faaloo de waxoon na sëñ Cheikh Mbacke ne ko addiyee jëm ko joxoon dama bëgg ba fi xondung ndigal nekkee nga sarax ñu ko, ndax ñun ndigal ni fasu naaru góor di ni pepp di def fasu naaru góor la ñuy def, buñ ko amul dañuy yooy. Kon loolu dañ ko war a delloo siwaat. Delloo siwaat gi nag fii ñu toll ñun dañ cee war a tàmbalee ci jamono ji ba nga xam ne nii lii dox suñu diggante ak la we dana leer ci ñun leeraay goo xam ne buñ ko weesoo leneen lu ñëw lu nekk dañ koy yëkkati teg fi suuf. Te mooy lépp loo xam ne dañoo war ci bis bii di bis Sëriñ Daaru Asan bii, ci ay jaayante, ci cotisation, ci lépp loo mën a miraas ci sa bopp def ko ci bis bi, nga miraas sa bopp def ko ci ngir màggalu Sëriñ Daaru Asan gi jag, ba buñ ko jàllee leneen lu ci mën di tegewaat jag, lépp lu nekkaat suñ kanam mu jaare ca jag. Te na ma ko waxee woon rek, gis nga aw ñam togg ko jox ko ay doomu aadama ñu jëfandikoo ko li wa ci laay, loolu li ci nekk ci ay tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Te lii ñuy defar Sëriñ Daaru Asan nañ jàpp ne dañuy sant suñu borom subhaanahu wa taala ci baaxe gu ñu suñu borom baaxe boole ñu ci Sëriñ Daaru Asan, moo xam ne ñu ci bokkee ci njaboot, ci deret, ci ak taalibe, ci mbokk, lu man di doon, loolee ñu di ko sante suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax ñun ñi ñëpp kenn wurta yor dara, li ñu yor yëpp dañ ko cee war a def, ndax cant dafa mel ne saytaane bi muy waxanteeg suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne suñu borom subhaanahu wa taala de yow danga maa dugal nga ma ci mbewte ak alkane, waaye yoon wi nga xam ne moom la sa jaam yi di jaar jëm si ci yow danaa leen gàllankoor, jóge leen ndeyjoor ak càmmoñ, ci kaw ak ci suuf. Waxu ko duñ julli de, danaa fexe ba duñ julli de, donte julli baax na, te ginnaaw seede yi mooy jëf ji gën ci li ñu topp. Waxu ko dinaa dox seen diggante ba duñu woor de, waxu ko dinaa dox seen diggante ba duñ natt asaka, waxu ko dinaa dox seen diggante ba duñu aji màkk.
Waaye dinaa dox seen diggante ba ñi gën a bari ci ñoom duñ la sant. Xéewal yi nga leen defal duñ yëg ne yaa leen ko defal, ba di la ci cant, di la ci sant. Kon martabam sant martaba mu am solo la. Kon ñun lu mën a xew, lu mën a xew, jàpp naa ne bisu sëñ Darou Assane bii dafa war a jag ba bis bu fi mas a jaar ci ñu weesu yépp bii gën laa jag. Ñu jaare fa nag di jagal ba faw ci lépp loo xam ne dañ ko war a jagalal mbirum sëñ Darou Assane, ci bépp projet boo xam ne kër gi daf koo laaj, comme ni ma ko waxee woon. Loolu nag ñun ndaw ñii, ñun la liggéey bi nekk ci suñu bopp. Mag ñi dañu ci gunge rek ak dañu ci xalaatal. Kon kenn ku nekk ci ñun na jaajuwaat, takkaat ndiggam, te xam ne liggéey bi day doog di door, te xam ne it sëñ Darou Assane mi nga xam ne moom lay jëfal te di ko jëf ngir jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala. Suñ borom subhaanahu wa taala de am nañ yaakaar ju rëy ci moom joo xam ne képp koo xam ne dangaa yaakaar lu baax ci doomu aadama, yaakaare ko sa diggante ak sa borom, boo ko jëflante ak moom sa borom subhaanahu wa taala dana la ko nangul. Te suñ borom subhaanahu wa taala jëf ju mu nangu, borom tonaw rek la ci mën a amee, borom tonaw la ci mën a amee. Te bis bi ñu dëlmal, kenn ku nekk ci ñun boo ci bëggee dolleeku wërsëg, dolleeku wërsëg, boo ko ci bëggee loo am def ko ci ngir jëmmi Yàlla. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqin. Lépp loo xam ne da ngeen koo jël dépassé ko, def ko ngir jëmmi Yàlla, mu jëm ci jaami Yàlla yi, suñu borom subhaanahu wa taala dana leen wuutalal lu gën loola, dana leen wuutalal lu gën loola. Kon kenn ku nekk ci ñun na ci jaajuwaat, takkaat ci laxasaayam, takkaat ci ndiggam, te xam ne ñun amuñu loo xam ne nii dañ koy bégee ci lu dox suñu diggante ak Serigne Touba, ci lu dox suñu diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci suñu borom, lu dul sëñ Darou Assane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.